Mabouba am na volonté, am na yéene et il va faire quelque chose, parce que xam nga la moo tax. Dafa ñeme ñi muy waxal, c'est-à-dire que secteur bi nga xam moom lañ ko confier, secteur bi nga xam moom lañ ko confier, daf leen ñeme. Même bu fekkente ni bi bu ñëwee ci kaw gi, mun na wax loo xam ne day ñàkk a méngoo ak niveau boobu. Par exemple, gis naa mu saluer ay fermes yu nekk Morolan, te man ferme yooyu xam dama ko xam bu baax. Dénoncé naa ko fii, xuloo naa ci ak maire bi, am naa ci ay dossier tribunal. Dem naa fa def fa reportage, dugg naa fa guddi ak bëccëg, muy côté Morolan. Xam naa bu baax fi mu wax noonu. Mais moom première bi mu si njëkk am moom mooy dafa rafetlu ñu fay liggéey ñëpp. Donte man na neen laa gisee, parce que li ma doon dénoncé bu njëkk mooy bi ñu doon jox suuf soosu ñuy def agro business, dañ leen ko joxul ci anam gu légal. Ci jamono nguuru Macky Sall, dañu jaayoon doole baykat yi, nangu seen tool par la force, ba noppi def ko xeetu location bail pour 30 ans yu hectare bu nekk 500 000. Li ma doon wax ak li ma doon xuloog avocat ba tribunal. Mun ma am nga ci ay preuve? Mu ne ko man du ma wax lu ma amul preuve, man du ma wax lu ma amul preuve. Ñu fekk benn mag ci toolam, yeew ko, ay ouvrier, simple ouvrier, yeew ko pour génne ko toolam. Mais comme yooyu passé na ba ñu installé fa di def production bu am solo ci wàllu haricot, même am na ñu fay liggéey, mais haricot boobu Xalifa lu bëri aussi dañu koy exporté, dañu koy trier, exporté ko. Xëy na sax loolu kenn bañu ko, parce que ku sañoon sa réew bay bay am lu muy exporté, mais lu bëri dañ koy exporté. Mais li ci am solo mooy ñooñu dafa liggéey ñëpp, xëy na ci politique boobu Mabouba di wax noonu dina doon occasion ci moom aussi mu dégluwaale ñi nga xam ñooy baykat yu ndaw yi. Parce que boo demee Morolan, da ngay génn dem Noto, foofu ay baykat yu ndaw ñoo fa nekk, mu nekk benn melting pot boo xam ni pratiquement dafay liggéey, kenn xamul nu mu toll, kii yanu, kii sol saaku, kii ñëw saaku. Foofu boo fa demee da nga fay gis emploi bu jéggi dayoo. Marché bi nekk Noto. Ci diggante wàcce soble, sol soble, ñaw ko, yab ci camion. Donc dina am contact direct ak ñiy def agro business, am contact direct ak baykat bu ndaw bi. Donc mu ngi ci yoonam. De toute façon, comme ni mu waxee ni mbay noonu la mën a indee wàllu liggéey, mën na sax ëpp loolu bu ñu demee ba egg ci wàllu transformation. Donc jàpp naa ni moom Mabouba lu mu bëgg la te lu mu def ay résultats la, mais mun na ci am ndam parce que dafa ñime ñi muy waxal, maanaam dafa ñime contact ak baykat yi, ñi may def contact ak sàmmkat yi. Te nit ñi fii ak defoo contact ak ñoom, maanaam duggoo ci seen biir, doo mën a comprendre ñoom li ñuy wax. Da ngay foog ni lii moo officiel, li officiel dong du loolu mooy information de. Il faut nga dem ci géttu béy bi. Yàlla Mabouba day dem ci gétt béy bi, di déglu côté bi, di déglu côté bi, loolu moo koy defal chance. Mais tey bu fekkontoon dafa contenté wu ci agro business donc, mais da nga koy génneel ay failles. Parce que foofu ñuy def agro business, ñiy def agro business bi ci suuf soosu, dañu toroxal ay baykat, nangu ko ci ñoom, su fa def agro business bu def ay résultats tey yu mu mën a bàkkoo moom. Mais ñooña fu ci lan la ñu mujj, ña ñu nangu seen ay tool? Bu fekkee même dañu leen di employé ci biir toolu agro business bi, mais est-ce que loolu moo gën ci ñoom? Wala ñu bàyyi woon la ñu dem ak seen bopp la moo gën ci ñoom? Est-ce que bi ñuy nangu toolu baykat yooyu, est-ce que commune ba desewul woon yeneen suuf yu ñu mënoon a jox ñiy def agro business te bàyyi baykat yi en même temps ak seen suuf? Question la. Et pourtant loolu mooy réalité bi fa am. Jëlal yoonu Morolan bi nga xool ba xam foofu dong lañu mënoon a jox baykat yu mag yooyu wala déet. Mais li ko may chance moom Mabouba day dem ci ñi nekk ci suuf gi. Donc même bu fekkee am nañu lu leen metti, mu déglu leen, ñu jàmbat ko. Après voilà quoi, dinañu soulager wu par rapport ak li ñu jàmbat li leen metti ci kanam ministre bi. Loolu laa ko doon wax bu njëkk ba mu ne il faut nga am benn programme de travail. Man ko loolu boo ko exiger baykat yi, da nga leen di sànq, noonu leen naroo leen a jàppale. Parce que baykat bii nga xam ni lu ma xam mooy am benn bërigo gerte dem jiwu ko, boo ko laajee programme de travail xamu ko, du la ko jox itam. Parce que du loolu lay xaar ci mbayam. Effectivement rectifier na ko te mu ngi ci la bonne démarche.
Pour mën a am contact direct ak baykat, te loolu moom mooy li ci am solo. Baykat bi bu yëgee nii kilifaam gi mu bootu ci moom xeebu ko, mais ci lay génnee xalaat bi kilifa gi mën a sukkandikuwaat pour defal ko li mu bëgg, te loolu mooy résultat. Waaw.
Voilà, mais justement, est-ce que révolutionner mbay mi carrément dina mën a nekk fii ci Sénégal, wala est-ce que loolu dina yomb? Mooy peut-être suñu maam yi li ñu doon def démb ak barki démb, ñu bàyyi loolu yëpp demaat ci loo xamante ni peut-être lu moderne lay doon, est-ce que dina yomb ci mbayum Sénégal?
Non, li maam yi doon def aussi dañ koy moderniser. Ça dafa am ñaar yu am. Moderniser mooy lan? Mooy yeesal. Même machine bi sama papa doon jiwee gerte, su ma ko dee jiwee ba léegi nii, du ma am njiw, du ma am sax bi ma bëgg. Donc modernisation, tout dépend ci ni ma koy déggee. Dama koy motoriser wala damay continuer def ko manuel ba léegi. Foofu la wax ji nekk. Mais du question modernisation dong, parce que modernisation mu ngi tënku ci sama papa daana bay par exemple 10 hectares. Mais man benn hectare mun naa ci bay lu ma am loo xam ne dina xaw a am équivalence ci wàllu li may apporter. Mag ñi bu njëkk, boo bayee 10 hectare par exemple, li nga ci doon am ci gerte, boo musaan jaay 10 bërigoy gerte, temps yooyu bërigo gerte bu dee ci coopérative mu ngi jar 6000, bu dee ci seko bi muy gerte bi ñuy trier ba noppi ba ko yóbbu ci semence certifiée mu ngi jar 11 000. Loolu kilo gerte ñaata la woon? 12 ak kilo gerte 22. Alors léegi tey kilo gerte ñaata fan lay egg? Daaw Macky Sall lañ ko mujjoon a jënde 55. Donc ci wàllu rentabilité, fi nga doon bayee 5 hectares, li nga fa doon am ci ay revenu, boo bayee tey benn hectare da ngay am lu toll noonu ci wàllu xaalis. Parce que foofu la développement egg tey. Léegi bu ñu waxee modernisation, mag ñi bu njëkk dañuy am tool, gajj ko, ruuj ko, sotti fa neefere, jiw ko. Xëy na daawuñu ko woon labourer parce que amuñu woon moyen yi. Alors man tey mën naa bàyyi ba mu taw, ma fay benn tracteur mu labourer ma sama tool, gën ko yokkaat doole. Chance boobu mag ñi amuñu ko woon. Mun nga def produit bi la neex, muy li ñuy wax agriculture de précision. Loolu am na ingénieur agronome yi ngi may dégg, dañu ñëw xool ni lii ñaata mètre suuf la, soble lañ fiy def, ñu calculer la ñaata grain de semence lañ ciy def pour am tant de tonnes, ñaata temps kan mètre cube d'eau lañ ciy def pour mu jox la tant de tonnes. Loolu la ñuy wax agriculture de précision. Mais ci jamono jooju ñu nekk, loolu kii la, modernisation la. Léegi agriculture de précision, bu fekkee am nga benn hectare, benn ingénieur ñëw assisté la ni la dugub bii nii, suuna dugub bii, bu fekkee taw na ñaar nangami taw, war nga am temps wu bërigo ci wàllu dugub. Foofu lañ toll tey. Li may bañ mooy ñu foog ni modernisation mooy nga am tracteur rek. Yow boo amul tracteur da nga war a bàyyi mbay. Mooy nga am machine boo xam ne moteur lay am, boo ko amul da nga war a bàyyi mbay. Là je suis contre. Illeer day bay, fas day bay, parce que mbay ni dañu wuute. Parce que yow baykat bi, ñun li ñu xamoon, bu fekkee am nga 10 saaku dugub, leneen loo amaat ndimbal lay doon, parce que en général ci village yi chaque guddi cere la ñuy lekk, cere baase mooy seen plat bi ñuy lekk pratiquement ngoon yépp, li ñu koy soppi bariwul. Kon da nga naan am naa dund, bëccëg gi dañuy varier laax ak ceeb. Te bu njëkk baykat da doon bay pour dund, ba nawet bi jeexee mu dem nooraani liggéey pour mën a amus tuut muy xaalis bi nga xam moom la soxla ci ay besoin am. Léegi nag bu ñu transformé mbay def ko business, nekkatul pour dund, mais même li nga bay da nga koy jaay def ko xaalis pour jënd jiwaat ko loo dund, quand même dafay safaanoo. Là da nga transformé lépp côté business, alors maîtriser woo ko, parce que li nga bay mënoon nga ci dund, mais da nga ko jaay pour jënd ko lu dundewaat. Léegi li nga koy jëndewaat bu gënee cher yow li nga ko doon jaayee, kon li ngay bay du la doy. Léegi nag profitard bi ñëw ni la jaay ma sa suuf, mu utal la salaire, dootoo sonn di bay. Alors que boo ko jaayee sa suuf mu jël la surga, ci toolam ngay gën a sonnee, ci toolam ngay gën a ñàkk indépendance. Mu ñëw nax la ni la man li may def mooy mbay mu baax, il faut ñu moderniser mbay mi. Il faut ñu def agro business. Lan mooy moderniser mbay? Demal ci toolu agro business yi, main d'œuvre yi fay liggéey ñoo gën a sonn fuuf ñiy liggéey ci seen tooli bopp. Parce que booy liggéey sa toolu bopp, boo xëyee 8 heures, midi da ngay wàcc wala une heure.
Demal ci toolu agro business, ñu fay liggéey, bu ñu xëyee 16 heures la ñuy wàcc ak ay journée 2000 ak journée 2500. Mois bi ñaata la?
Dara matul dara.
75 000 francs. Léegi imaginel nga xëy 7 heures, ngay nekk ci naaj ba 16 heures, fin de mois ñu fay la loolu. Bu la ko jaralee, amul problème. Et puis moo tane tëdd. Mais comparé ko ak nga nekk di ko bayal sa bopp, en même temps nga garder waale sa suuf, nga garder waale sa trésor bi nga xam ni c'est à toi, yow yaa ko moom. Chaque année li muy jar di gën a yokku, chaque année muy gën a am valeur. Moo tax fokk ñu bañ a topp mu modernisation, modernisation ba sacrifier baykat bi nga xam ne suufam la amoon pour di ci tedd. Agro business dafa am wàllam, baykat bi aussi dafa am wàll boppam ci suuf si.